Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, comme ni ma leen ko waxee rek, Gambian Talents TV la, ñun duñ def dara lu dul di génn si askan bi, di waxtaan ak askan bi. Tey dafa am koo xam ne dafa nekk an exemple si biir dëkk bi. Tey président bi su may seetaan, bugg naa ñu jël ko as an exemple. Saa bu ñu ñëwee si prison bi, ne ñoo waxtaan ak nit yi, du ñu daw benn yoon. Mënoon na moo nekk am officer boo xam ne saay boo ko approché ne da nga wax ak moom, mu ne la ne déedéet, du ma wax ak media bi, maanaam damay daw media bi. Mu nekk ki nga xam ne nag mooy seen directeur général, nekk ki nga xam ne tubaar fakala, macha Allah, wax naa ko, duma géwéli kenn, waaye ku def lu baax foog rek ñu wax ko. Kon nag, sir, good afternoon, I would say, Mr. Manneh. Will you just introduce yourself?
Well, I'm Ansumana Manneh, the Director General of Prisons. Yeah.
Ansumana, when have you been the Director General of the Gambia Prison Service?
Well, I was appointed by this new government as the Director General since in February 2017, when this new government came into power.
But you have been working here before?
Yes, I've been working in the Gambia Prison Service since 1988.
Wow. Then you have been a very, very, very instrumental somebody in this place. What can you tell us about the prison? When I say the prison, it's prison before and prison now. When I say prison before, it is during Jammeh's time and during Adama Barrow's time.
Well, I think, hence you've asked me to say it, I think I would at least elaborate on a bit, because by looking at the prisons before and now prisons during Adama Barrow's time, definitely there is a big difference. As you know, this government, when they came, their first focus was to transform, especially the security services. So therefore, definitely, prison shouldn't be left behind in that, because almost, if I may be right, all the human rights abuses and all the atrocities that have been committed, that has been alleged by the former government, prison cannot be left out. So in a nutshell, definitely, I think this new government, definitely, they have a very, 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 very high, like, let me say, high hope on the prisons. They have a very high hope on the present management of the Gambia Prison Services. So that's why when I assumed office, when I took over leadership of this institution, I have started contacting partners in order to at least make a difference. And definitely today we have seen. I think this is the third time we are gathering here in such an occasion to launch such an occasion. So definitely our priority today is to see the prisons to be called as a correction center instead of a punishment center. Yeah.
Yes, dinaa bëgg a tam ñu dem tuuti si olof bi, su ko defee suñu mbokki olof yi ñoom it ñu dégg lu ñuy wax, Mr Manneh, parce que li nga wax am na solo. Ñu bëgg rek nga wax ñu tuuti rek si li nga xam ne nag mooy government yi Adama Barrow ak government yi Yaya Jammeh. Suñ doon wax rek prison bi, ñan ñoo di gën a treat ñi nga xam ne ñooy inmates yi?
Well, comme lu ma ko waxee si angale rek, government yi prison si time yi Adama Barrow ak prison si time yi Yaya Jammeh dañ utee. Parce que lu tax ma ne dañ utee, prison prison la woon, the same structure ñoo fi nekkoon. Waaw, lu nga xam ne dina mun a indi lifin differences mooy luy dox si biir prisons bi, loolu moo am solo. So time yi Adama Barrow, man time boobu laa mun a wax, parce que time boobu lañ ma jox the responsibility. Waaw, time yi yeneen ñi suma yi, no, though I was a prison officer, but xaaral ma wax si time yi Adama Barrow. Time yi Adama Barrow dañ ma jël ak yaakaar ne dinaa mun a wecci prisons, te foog naa ne maa ngi si kawam. Te wecci du mun a nekk overnight, ne suma tey rek nga taxaw rek nga ne lii na nekk rek mu nekk, du mun a nekk ne, it has to go through processes. So foog naa si process boobu lañ nekk nii. So man si suma gis-gis, lu ma foog ne mooy the best tool pour gis wecci boobu mooy ñi nekk si biir prison bi nii, ñooy inmates yi nii. Parce que ñi lañ ñi nga xam ne sumay they are part of the society, ñi ñi baax lañ. Yeneen time dafa mel ni rek ñeneen ñi comme circonstance moo leen dee indi si kaso. Te ñëw kaso nekkut ne sumay ku bon rek moo mën a nekk kaso, moo mën a ñëw kaso. Man dama ko dee wax toujours, man sax mi nga xam ne maa ngi wax ak ñu nii, mun naa nekk kaso. So kaso nekkut ne pour ku bon la. So lu gën a moo am important mooy ñi fa nekka nañ try naka lañ mun a joxee gars yi The required skill pour su ëllëgee suñ demee, lu tax, the reason bu tax ñu ñëw si prison bi bu mu ñaareelaat. So loolu moo tax sumay man bu ma ñëwee rek ma commencé di approach partners yi pour at least try pour ñu mun a am a skill center fii. Skill center bi bu ngay gis nii, time Yaya Jammeh woon, nekkul woon skill center, guard room la woon pour soldaar yi. Time boobu soo ñëwoon fii, the first impression bu ngay gis mooy soldaar yi within the prisons. So waaw, bu government bu ees bi ñëwee rek, ñu ask, ñu sant soldaar yi ñu dem si seen barracks bi. So buñ ma hand over place bi nii pour ñu lifin ko, ma ne, ah, bii moom kay mun naa am njëriñ si man. So ma toog rek, ma toog ak suma staff yi rek, ñu ne waaw, bii mun nañ def dara foofu de. So ñu ne waaw. So ñu xalaat, xalaat, xalaat ba ñu ñëw to the conclusion that we can make it a training center. So si time boobu lañ approach partners yi, One Like Inside Training Center, and they responded well. So today we are reaping the fruit of that processes now. So now it is a training center that is nationally recognized through certification. So I'm very happy with that.
Am na ay jamono yoo xam ne ñu ngi defoon interview ak ñi nga xam ne ñooy prisoners yi, ñu ngi wax ne li nga xam ne mooy seen wàllum lekk yi correct toon. Loolu naa def si loolu.
Waaw, comme lu ma waxee rek, xam nga, wey change process la. Dëgga dëgga woon, ba tey lekka bi li fi baaxut. Waaw, at least ñu ngi sant Yàlla ne ñu ngi ko gën a improve, parce que du mun a nekk noonu, parce que lan la, budget la bu nga xam ne is a shared something from the government. Nekkut ne the money that they are fed on is derived from the prison itself, parce que ñun we only consume, we don't generate anything to the government. So therefore, sumay, there are other places bi nga xam ne sumay, those also are depending on the same budget. So da ngay gis ne improvement bi def nañ ko, parce que woon xam naa su ma ko waxee xëy na ñeneen dinañ teg ne ma ngi try to pour praise suma boppa. Previously woon musuloo dem si lopitaan bi fekkuloo fa niw prisoner. Waaw, today alhamdulillah, waxuma ne nit du dee de. Waaw, the trend it was going, now definitely it has been drastically reduced. So that alone is improvement. And boobu si lan la, si seen diet bi la, si seen diet bi la nekk, parce que dañ def certain changes in their diet, and definitely it has given improvement to their health.
So yow bi nga ñëwee nga dégg prisoners yu bari dañ daan dee ak yooyu noonu, nga ñëw daal faxa ko.
I was part of the system. I cannot extract myself from there because I told you that I was a prison officer since 1988. So mun maa wax ne sumay bokkuma fa, bokk naa fa, waaw, nekkuma woon at that time, at that position. So bu ma ñëwee to that position, moo xam ne léegi moom kay it is my responsibility. So foog ma jël the bull by its horn. So loolu laay wax noonu. Waaw.
So ñeneen ñi tamit ñu ngi complain li nga xam ne nag mooy ndox bi, maanaam fuñ dee tëdda di nga gis amul lal, amul ay mattress yu baax, maanaam si lu wow lañ dee tëdda, te ñu ni neen si suñu kër, maanaam président bi si lal bu nooy la moo tëdda, yow ak man ak keneen ak keneen si lal bu nooy la moo tëdda, waaye prisoner officer si, maanaam prisoner si fu ñuy tëdda baaxul.
Well, soo waxee ne comme mattress yi, parce que prisoner boo gis fii, prisoner boo gis fii am na mattress. Xëy na mattress bi di size buñ buggee lañ amut woon, lañ amut. Waaw, prisoner boo gis fi rek nga xam ne mu ngi si kaso bi, am nañ, jox nañ ko mattress, jox nañ ko sanke. Boobu moom kay su responsibility. Ak prisoner boo gis fi jox nañ ko mbaja ak this prison clothing ñi nga xam ne dañ leen tëj. Prisoner boo gis nga fii rek nga xam ne jox nañ leen loolu. Dafa mel ni rek doyut rek. Xëy na the size of mattresses buñ bugga, loolu lañ amut. Waaw, boobu tamit xëy na we will put it into consideration definitely, because dañ war a gis ne suma, dañ bugg a gis ne suma everybody here is comfortable despite to be called a prison. But in terms of human rights, lu nga xam ne sumay cëri doomi Adama la, sumay te mun nañ ko joxe rek, sumay dinañ ko joxe su dee we have the facility and the resources, definitely.
Am na ay jamono yu bëree bëri, naka la directeur Ansumana Manneh, dañ daan gis media bi, they are not open to this place. Di nga gis ne da nga bëgg a ñëw ku am interview, loolu yëpp gisuñ ko. Al Jazeera nga daan gis ñu ñëw fii, mu metti ñu lool ñun media bi, ñuy xalaat ne ñun suñ Gambie ñu mënut a interview ñi nga xam ne ñooy prisoners yi o officers yi o yéen seen boppa. Waaye tey loolu di am, yow loo nekk di def si loolu?
Boobu système bi maa ko laajte woon. Système yi woon ak système yi tey dañ ute, parce que léegi-léegi gis nañ léegi journaliste yi bari nañ, Self journalism yi bari nañ tamit. Nit ki dina am lifinam bi wala own mobile am bi sax muy lifin woon, gisuñ loolu foofu. So freedom of speech, definitely, I think this government has guaranteed it. So we have to applaud them for that. It is all because of the freedom of speech. That's why, parce que woon every, especially this service institution, we are censored. So there are some information bu nga xam ne suma you dare not to say it. So but today, alhamdulillah, journalists are friends to institution. We are not enemies. We are partners in development. Comme yow lu nga waxee nii, soo ma ko waxee, lu ma waxee nii about the constraints, léegi fu mu nekk nii, I have already take note of it. So da ngay gis ne it is my responsibility now. Su ma demee, let me work on it to improve it. So I cannot term you as an enemy. You are a partner in development.
Ma ne ko Gambia, loolu leen bëgg a gis all the time, ñu gis ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal, ñuy waxtaan ak ñun. Man lii daf may neex lool. Tey su ma ko respect goon benn, maanaam dinaa ko respect ñaar, ba tey ñetta ak ñeneent. Nii la Gambia war a demee. Bu boobaa rek ñu teenaat fii ki nga xam ne nag mooy directeur général, bugg a xam rek lan la Gambia government, lan dañ dee waxtaan ak président Adama Barrow, su ma laajte.
Well, xam nga président place bu kaw la. So duñ mun a toujours di lifin moom. Waaw, am nañ suñ line of communication boobu mooy si ministre bi. Ministre moom kay suma texee texee yëpp, suma soxla yëpp, moom kay suma ko kolee sax, du ma dee lifin ne as moom ministre la. He term me as a partner in development. Anytime bu ma ko koolee rek dafay jël suma lifin bi pour at least address suma concern bi. Gis nga ko sax, bi is a clear manifestation, parce que out of his busy schedule mu ñëw fii di attend this programme boobu rek doy na ma.
Depuis bu Adama Barrow toogee si réew mi, mus na mu ñëw visit prison bi?
Ah, déedéet, man sax fooguma ne dinaa ko advice loolu, parce que xëy na mu am lifin bi, parce que gis nañ in other countries de seen président bi ñu ngi ñëw si kaso bi di leen visit foofu. Waaw, moom tamit su amee intention, I don't see anything bad in that. I don't see anything bad in that. Yeah. But definitely, he has a very well representative individuals here, one like the minister, secretary general sax def dee ñëw fii. So boobu rek. Waaw, so boobu rek war nañu ne they have interest towards the Gambia Prison Services. Yes. Woon so doo gis ministre sax mu ñëw si kaso bi fii. Woon doo gis ministre mu ñëw si kaso bi fii, sakatuma ñëw attend a programme like this. Waaw, tey alhamdulillah, président su ñëwul, su ministre ñëwee, secretary general ñëwee, kon président maa ñëw.
All right. Jamono ji su ma doon laajte rek, ma bëgg a xam ñaata prisoners ñoo fi nekk.
Well, boobu mun naa wax ne boobu is confidential, parce que lan la, so boobu xëy na nga baral ma tuuti si loolu. Waaw, fu mu nekk nii daal, prison daal fu mu nekk nii, sumay suñ problème bi mooy li xale ma wax ne suñ problème mooy overcrowding. Overcrowding, waaw, parce que the capacity ak the inmates yi fa nekk sumay isa dafa lifin, dafa gën a lifin daal. So boobu mooy suñ immediate problème na, suñ mënee adressé loolu, boobu dina baax trop.
Léegi loolu naka ngeen foogee ne noonu ngeen ko mun a def ko yooyu ñu wàññeeku?
Waaw, prison, justice ak police dañ war a work hand in glove, parce que lan la, xam nga crime moom is a continuous thing in the society. Every day la nit di commit crime, boobu moom kay kenn du ko mën a stop. Even in the most civilized nations, crimes are committed there. So in the Gambia is exceptional. So we cannot say we will have a zero Gambia, a zero crime Gambia, zero crime free Gambia. That will be impossible. But the only thing is we have to come up with alternatives, like the prisons, the judiciary and the police has to work close hand in hand in order at least to address that issue. That's because soo gisee the reason lu tax ma wax la ne overcrowding is, boobu si remand la gën a féetoo daal, parce que the court processes boobu sumay is a bit slower. So su dee am nañ mécanisme bu nga xam ne sumay dinañ mun a fast track seen cases yi ne da ngay gis duñ boobu lifin boobu dina address. Dina address, waaw.
Am na solo bu baax a baax. Right now, lu ma bëggoon a xam moo nekk ndax président bi daf dee pardon, maanaam daf dee baalal, naka la, prisoners?
Waaw, président bi daf dee pardon, especially in these festive occasions. There is a committee, ko am nañ committee bu nga xam ne si interior la nekk, called the Prerogative of Mercy Committee. Am nañ prison council tamit. So anytime comme su festive yi dee ñëw nii, dañu dee send request pour ñu submit leen the list of inmates. So through that committee lañ dee lifin, lañ dee seka Ñu jël, parce que committee bi dafa set up a criteria, dafa set up a criteria for those eligible for pardoning. So criteria boobu lañ dee jël. We are just backbenchers in that committee. Nekkul ne am nañ baat foofu, parce que it is not a unilateral decision. It is unanimously agreed that these are the criteria. So am nañ committee bi. So to be frank.
Waaw, sometimes dañ di dégg si prisoner si, si family si ñu ne, man de suma brother daal dañ ko boole woon si list bi nga xam ne ñoom leen pardon, waaye at the end of the day kooku génne neen fa turam, maanaam dañ ko jaay, ñoom i neen ñu faa liggéey ñoo dee bokk si yooyu noonu. Xaw ma ndax loolu lu am la, ndax lu amut.
Xam nga, comme soo liggéey ak mbooloo, especially in this magnitude, you have to take blames. Loolu taxut ne sumay loolu ngay def, da nga war a dégg blame te da nga war a xam tamit na nga koy adressé, ni nga koy respondé. Boobu tamit, boobu si human, su life yi doomi Adama la bi la bokka. Loolu comme lu ma la waxee nii, ñun, from the prison end here, suñ lifine pour pardon, ñun even prisoner bu nga xam ne ñëw na tey, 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 te list bi prepare wuñ ko si kanam gannaawam, dañ dee def turam foofu. We don't exclude anyone from that list. So anytime they request the list, we submit the whole list of inmates. Su dee tey nga ñëwee sax, dinañ la fa def. So it is left to the committee through their selection criteria pour ñu xam ñan ñoo eligible. So blame boobu xëy na su mañ ko waxul si public yi, dinañ foog ne suma yëg na, waaw, gis nañ turi kii foofu, jëluñ ko. So loolu mooy lifin bi, nekkul ne dara la. Ñun, comme lu ma ko waxee si suma speech bi rek, prison officer soo gisee mu kontaan rek, prisoner yi ñu ngi ñibbi. Waaw, anytime soo gisee ñu frown rek, ñu ngi indi prisoner. Parce que lan la? Su prisoner demee, we have less work to do. Su prisoner di ñëwee rek, suma we think of our security. So it is not our interest to keep prisoners here. Man suñ ma joxee the authority, ñu ne ma suma bàyyil prisoners yi tey, nag dinañ foog ne dama dof, dinaa bàyyi yëpp. Waaw, dinaa bàyyi yëpp. Waaw, am di authority.
Director Manneh, Olof Njaay dafa ne, ñàkk waxtaan moo indi réeroo. Te dama believe ne Gambien si duñuy waxtaan. Lii suñ ko amee si président Adama Barrow, am ko si ministre bi, Gambia dina dem si kanam, sa liggéey si kaw si kanam. Waaye ba léegi rek, yow soo doon ñaax nit yi nga xam ne ñoo nekk si seen kër yi, mel ni man, duñ bugg a déglu, duñ bugg a waxtaan ak nit yi. Yow soo leen doon ñaax, maanaam di leen wax, parce que lu ñuy tuumal ñi nga xam ne ñooy officers yi bari na lool, di wax ne dañuy frown, dañuy stress, maanaam du ñuy wan prisoner si ne ñoom si seen bopp leen bokka. Yow soo doon wax ak gars yi, lan nga leen a wax? Damay wax rek nay leer.
Lu ma war a mun a waxee gars yi ñoo mooy prison bi Gambia moo ko moom, te is for the Gambians, te it is here to stay for the Gambians. Nekkul ne prison officer yi ñu nekk fii, nekkul ne ñu bon lañ comme ni ñu leen dee lifine. Ñun, comme lu ma ko waxee rek, dinaa ko waxaat. Ñun, we have no other interest in keeping prisoners here. Ñun suñ lifin mooy we are mandated with task to keep inmates in safe custody, and also in line with that, to at least give them some required skills that when they go outside, they can be a meaningful somebody. So that's the purpose. Waaw, foog naa ne léegi Gambia passé na loolu pour sumay nit di toog at the corner rek, sumay xalaat ne lii moo xam rek, sumay mu lifin, mu tuumal nit. Fu mu nekk nii, like lu ma ko waxee nii, we are open to anybody. Man suma si guddi sax, soo ma callee to clarify an issue, definitely, billahi, dinaa la ko wax. Pour lan la? Pour ñi ko war a dem dégg si biti, pour ñu xam ne this is what is existing. Waaw, su ma close up si yow, da ngay gis at the end of the day, yow lu ngay def, da ngay def lu nga foog, yow loolu ngay dem report, te loolu baaxul si ñun. So loolu tax suma PRO bi is always available to the public. Anytime boo leen déggee dara lu nga xam ne is concerns the prisons, soo leen ma mënut a am, suma PRO mu ngi nii, wax leen ak moom, dina leen wax lu nekk si prisons bi. Foog naa ne suma loolu laay ñaan the general public, especially the media, that the prisons yesterday and the prisons today are different. Any kind of issue that they wanted to, any kind of information that they wanted to get from the prisons, we are no more in that kind of situation now whereby all information would be closed up. We are always available 24 hours. Please, let us try to at least have that kind of cooperation between us so that the Gambia can go forward. Our intention is to see a free Gambia, a Gambia free of crime, and we can't do that alone.
We have to partner, and definitely it has been showcased here today. We are just backbenchers here. Our responsibility in this program is just to facilitate security. But all the program is being run by partners and other local institutions. So I think definitely we are now in a new Gambia. So let us try to at least see how best we can work collaboratively.
Prisoner officers yi ñu ngi wax ne seen salary bi dafa tuuti, ñoom seen liggéey bi dafa métti. Ñu ngi ñaax président bi mu yokk salary bi. Yow ndax ànd nga si loolu?
Président Adama Barrow bu mu ñëwee yokk na 1000 dalasi si suñ transport allowance. Just recently mu yokk 50% si suñ salary bi. Dëgg la, xaalis du mun a doy nit. Su dee si matelas xaalis ngay tëdd sax, man sax su dee sumay triple of my salary suñ ma ko joxee, du ma waxee ne sumay bari na. Du ma wax ne bari na. Waaw, sumay we have to at least show appreciation to the authorities. Definitely they have done a lot. They have done a lot.
Prisons si biir Gambia bi ñaata la? Dama daan dégg different prisons ñu si.
We have three prisons. This is the main prison, Mile 2. We have the other one at Jeshwang and another provincial one at Janjanbureh. And in Jeshwang, we have a place called the juvenile wing where these young offenders are kept, but it is separated from the adult in prisons. So all in all is three prisons in the Gambia.
But Central Prison bi moom la ñu tiddi dee gën a ñëw, yeneen yi nag moom xanaa ñu dëkk boori, let's say Janjanbureh, ñoom side yooyu la ñoo dem, ndax dafa depend naka leen dee distinct?
Central Prison is the main prison. Ñoo dee admit, ñoo dee discharge. Jeshwang is just a camp pour at least pour yóbbu prisoner yi foofu in case of overcrowding and ak prisoner ñi nga xam ne seen sentence yi mu ngi ñëw jeex si, ñooñu leen dee yóbbu foofu pour transition towards their integration. So in all, this is the main prisons. Foofu fii lañ dee admité, fii lañ dee discharge. Waaw.
So right now duñ mën a def any video just like lan la Al Jazeera def, dem around to show the place, if that is possible? I'm just asking.
Boobu kay xanaa foog ngeen approach authorities yi.
Ñan ñooy authorities?
The Ministry of Interior. If approval is given, then we don't have any problem. You have to write it officially. Yes, to request for that, yes.
Thank you very much, sir.
It's a pleasure meeting you. Yeah.
Yes.